Li bokk ci xéewal yi nga xam ni remarqué nañ ko ci Màkka actuellement, mu ngi taw, taw bu bëri fii ci Màkka, taw bu bëri lay taw actuellement. Ñu ngi doon dem di julli ji ci xaram bi. Fi mu nekk nii nga xam ni 3 heures tegal na 24 minutes ci guddi gi, taw bu bëri lay taw ba ñëpp dañu obligé seelu am fu ñu làqatu. Oto yi dong ñooy daw actuellement ci tali bi. Muy taw taw bu méttee méttee métti. Waaw, ñu sante ko Yàlla ndax taw xéewal la àndal. Yal na ci jàmm tegu, yal na ci salaam tegu, yal na ci ak mucc tegu. Taw moom xéewal la, waaye teewul am na ujaaj yoo xam ni ñu ngi xuus ci taw bi di dem xaram ba. Am na nag ñoo xam ni dañu wut fu ñu làqatu di seelu pour bañ a tooy, waaye lépp dafa bokk ci xéewalu Yàlla yi. Ñu sant ci Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax xam ngeen ni Arafat samedi la bii ñu dëgmal. Ñu nekk fi mu nekk nii ci fajaruk talaata, muy taw. Xëy na mu def am péex, xëy na mu sabab am péex ba tàngaay bi wàññeeku. Xëy na fii ak ñuy egg Arafat, ndax Arabie Saoudite guddi yi ñu toll dafa tàng lool lool. Waaw, nit ñaa ngi daw di dem ci xaram bi. Taw bi teewule na di dem defi seeni ay jaamu. Am na ñuy daw, am na ñuy seelu, am na ñuy waaxu. Muñ jàpp ni taw bi xéewal la, wata yi di daw. Waaw, li mooy situation wu tey fajaru talaata bi fii ci Arabie Saoudite. Alhamdulilahi rabbil alamin.